Bu bees lay doon. Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, Libaas suñu waa ji. Li nga def leer si commune bi, ñun ñëpp nañu sañu suñu waa ji. Libaas social la, gërëm la, xam nañ zone bi yëpp xam nañ li ngay def si sa am-am. Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, Libaas suñu waa ji.
Delloo la njukkal war nañ ñu ngir sa taxawaay, ndax fi nga jaar ba yegg si fii danga xare waay. Sa liggéey bi rafet na lool fii si commune Bambilor. Jeunesse bi yëpp xam nañ la te xam nañ ki nga doon. Delloo ñu mos a wàllu nekk tere ci suñu bët. Ku mel ni yow la ñuy soxla fii si Bambilor. Bul nga dégg musala nañu loolu den si feer. Bul si xuloo, bul si xeete, bul si sànni xeer. Suñu carte ñoo ko moom, ñoo koy sànnil ku ñu neex. Libaas yow yaa ñu doy, suñu carte yaa ko moom. Bul di bul ragal, zone bi yëpp ñoo si ginnaaw. Doomu gaynde ñeme jam jam aja leen ko nañu dem.
Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, Libaas suñu waa ji. Li nga def leer si commune bi, ñun ñëpp nañu sañu suñu waa ji. Libaas social la, gërëm la, xam nañ zone bi yëpp xam nañ li ngay def si sa am-am. Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, Libaas suñu waa ji.
Yërmande gi nga am si ñun de lii de moo ñu yéem, ndax dencatoo benn dërëm ngir bëgg a am suñu ngërëm. Borom dë gërëm nañ la ngir sa taxawaay, ndax xeebuloo soxla kenn, moo xam muy mag ak gune. Fépp fuñ la mënti woo dinga fa teew fu ne, moo xam si xew-xew di nekk football ba ci làmb ji. Nit du la dee soxlam nga naan patientewul, ak lépp lu mënti xew rek danga si def sa participation. Asalem Njaayeen Bennoo ak Sancago, Tukulóor, Njaago, Séeréer, tax nga ñëpp nekk benn. Li nekk suñu mbébét mooy nga dégg monsieur le maire. Ci kaw ci kanam, kenn du la sànni xeer.
Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, Libaas suñu waa ji. Li nga def leer si commune bi, ñun ñëpp nañu sañu suñu waa ji. Libaas social la, gërëm la, xam nañ zone bi yëpp xam nañ li ngay def si sa am-am. Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, Libaas suñu waa ji. Li nga def leer si commune bi, ñun ñëpp nañu sañu suñu waa ji. Libaas social la, gërëm la, xam nañ zone bi yëpp xam nañ li ngay def si sa am-am. Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, Libaas suñu waa ji.
Chef de village daal, seen xol sedd nañu. Waa Kañek, ndaxte ñoom ñoo jël final bi ñu jagleel ko Libaas Ba, te mu nekk doomu dëkk bi, mu ànd ak ay rakkam, ñoom Alsan Dia ak ñoom Daouda ak ñoom Assane.
Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, Libaas suñu waa ji. Li nga def leer si commune bi, ñun ñëpp nañu sañu suñu waa ji. Libaas social la, gërëm la, xam nañ zone bi yëpp xam nañ li ngay def si sa am-am. Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, Libaas suñu waa ji.
Delloo la njukkal war nañ ñu ngir sa taxawaay, ndax fi nga jaar ba yegg si fii danga ko xare waay. Sa liggéey bi rafet na lool fii si commune Bambilor. Jeunesse bi yëpp xam nañ la te xam nañ ki nga doon. Delloo ñu mos a wàllu nekk tere ci suñu bët. Ku mel ni yow la ñuy soxla fii si Bambilor. Bul nga dégg musala nañu loolu den si feer. Bul si xulo, bul si xeete, bul si sànni xeer. Suñu carte.
Di dalal gan yi, di dalal parrain bi di Libaas ak délégation bi mu àndal. Di nuyu nag ñi mu bokkal liggéey bi, mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bureau bi. Ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Depuis bi liggéey bi commencé ba léegi, ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Ma leen di ñaan nag nañu continuer fi ñu jàpp foofu la, ndax nawetaan yombul, dajale ay nit tamit yombul. Il faut que ñu xamee ko noonu, dajale ay nit yombul. Dañuy jéem rek, ngeen ban ñoo bàyyi ñuy demee suñu xelu bopp, ndax benn xel motul. Boo ànd ak xale, ay mag nekk sa gannaaw, nañ lay orienté. Ñun tey loolu la ñu soxla, ku ñu orienté, di ñu jubbante, ndax mënuñu dara, dañuy jéem rek, Yàlla xam na ko. Bu ñu jógee ci loolu, ñuy sant parrain bi, ndax maa ngi rappelé wu bi mu ñëwee fii di def campagne, jour boobu laa ko ne parrain bi yow lañ ko bëgg tuddee. Ah, ñu jógee foofu sol suñuy dàll dem ba ci moom, ñu waxtaan ak moom, mu war ñu teraanga ju mot sëkk, Waxtaan ak ñun si njëkk ak teraanga moo waral bis bii tey. Ñoo ngi koy nuyu, di nuyu délégation bi mu àndal yépp.
Asalaamaaleykum waa Ndiawdoune Kagnac, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci yéen, di leen fàttali, di fàttali sunu bopp que ne jaaroon nañ fii ci élection législative yi weesu. Bi nu dugg see dëkk bi, am na message bi ñu doon jàllale sunuy dëkkandoo et je pense que message bi dégg ngeen ko tey. Lan mooy dégg ngeen message bi? Mooy réunir ngeen, unir, suudewu, doon benn, bokk ndey bokk baay, et loolu la doon xaar ci yéen. Donc vive la jeunesse de Kagnac. Na ngeen jàpp ne ak lu mën a xew tey, mënul dem sans unir, mënul am dara te bokk nu ndey bokk baay. Dafa am nag benn yëg-yëg bu mu am sama biir moo toogee léegi. J'ai senti que la jeunesse, la population de la commune de Bambilor tey am nañu benn yëg-yëg, ñu ngi éveillé seen bët, di ubbi seeni nopp, xool l'émergence. Lan mooy l'émergence? Mooy li ngeen def nii tey. Kon na ngeen jàpp ne le gagnant, le perdant, c'est Kagnac qui gagne. Donc président ASC yi fi toog ak tous les responsables, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Balaa may jeexal, naa cof tuuti ci li nga xamante ne mooy li nu indi fii tey. Mais loolu damay jégalu CC ak sama collaborateurs yi, ñoom Diouf, Abdou Diouf, ñoom Khalifa ak le président Mandione. Mais dedi den ne béy ci say woom mbimi enen wandiraɓe fulɓe, kippiten guite men, ƴeewen ɗo ɗo tagaten kosngal men, ganden kala ko fatanno foti. So on ƴeewi hannde onon ɓe waɗan football o, aɓe rewɓe jooɗiɓe ɗo, hilifaɓe arɓe ɓe jooɗi, wonko Allah yiɗi fewnit. Hannde noon min ganda, hannde min ganda jahga, mais le temps que min dow lesdi min piɓi anni, min ƴetti kosngal amen tegde ngal ɗon min ngal poti teg kala ko torkinon ɗo pullo mamin hen dar ɗum oɗo so Allah haaji Allah. Minen noon wonko ceɗɗo wi ko saɗa ñeŋto a ɗojjata, mais yen gandu wonde ko ñeŋtade gonɗen. Mais inchallah wondi hen, inchallah mbaɗe duwawu, gandon dowdiɓe minen dow lesdi, inchallah mamin mbaɗ accédé, mamin mbaɗ percé ha kala ko fonno ɗo won ɗum wonɗo so Allah wi eyi. Donc on message miɗo momo yawtin toutes les conseils municipaux de la commune de Bambilor ci seen kaddu ak seen tur ak le maire de la commune, ci la ñuy waxee, ci la ñuy àddoo, parce que nag ak lu mën a xew, gannaaw Yàlla moom mooy njiitu commune Bambilor. Loolu dañ ko nangu te nangul dañ ko ko, loolu la Yàlla dogal. Message bi ñuy jàllale ci nawetaan bi, je prends Ndiawdoune Kagnac comme témoin. Gis nga àddina li fi moo loo mën a am ak loo mën a ñàkk, amal yar. Yar mooy lépp, te gëm naa ne luy yàq du jóge si nun. Mun na nu tooñ nag, nu réagir, parce que nit ko ne nit la, mais fekkee kenn tooñunu, am na nu yaakaar lépp luy yàq du jóge ci Kagnac. Donc vraiment li ngeen def ni tey rafet na, fierté la, mbégte la, sag la. Yal na leen Yàlla jàppale te incha Allahu taala fii ba keroog ngeen dem final bi, ñu ngi seen gannaaw, ñu ngi seen kanam, bu nu umpante si dara. Vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Merci bien.